Yooyu day na sax te mënul dem fenn. Li ñu bokkoon nag, ba ñu demee ba 2024, dañoo def benn jéego, waaye jeexagul. Nekk ci yoon bi ak gàkk-gàkk yi ak pexe yi lépp, waaye def nañu benn jéego. Il faut que ñu xam ni, te loolu Sénégalais yépp la ci yoon, le combat et le projet Pastef que nous avons vendu au Sénégal et qui fait face aujourd'hui à un système qu'on aurait pu écarter, qu'on aurait pu éliminer, qui fait face aujourd'hui à des combines. Projet boobu dañ ko war a yeggali, dañ ko war a mottali. En ce moment seulement, en ce moment seulement, li ma fi wax yépp te muy lu ma gëm man, te la dinaa leen ko wax, am nañu xam-xam bi, am nañu fit wi, am nañu sañ-sañ bi. Li ma leen wax ci souveraineté, wax leen ko ci réforme ñu war a def ci réew mi, wax leen ko ci discipline bi war a am ci réew mi, wax leen ko ci capital humain. Suñu mottalee suñu projet, dinañ ko def à 300 %, parce que réew yi foofu la ñuy rawante, réew yi rawantewul ci alal boo am. Kon ñu ngi leen di gërëm, leen sant.
Seul yow rek la ñu gëm. Trois personnes ku ñu indi duñu ko. Yow la ñu bëgg, yow la ñu bëgg, yow la ñu gëm. Trois seul loo ñu jaay moom la ñu ko delloo, yow la ñu gëm yow.
Ousmane Sonko waxati na lu am solo, defati na discours bu am solo fële ci Maroc. Rencontre bi nga xamee ni moom la doon def ak Sénégalais yi nekk Maroc. Xam nga Sénégalais yi nekk Maroc, patriotes yi ak Sénégalais yi commencé woon nañoo mer parce que salle bi ñu jëloon dafa ndaw, mu teel a fees nag. Loolu taxoon ñu xawoon a amay kii quoi. Mais finalement bi Ousmane Sonko premier ministre ñëwee, dafa def discours bu am solo, discours boo xamee ni nit ñépp miin nañu ko ci moom, muy discours dëgg. Maanaam problème bi gën a rëy ci réew mi, Ousmane Sonko nee na muy justice bi, te defaguñu li ñu war a def pour changer ko. Loolu moom ñépp xam nañu ni amul werante, parce que yàgg na ko wax te muy dëgg. Beneen bi des mooy, xam nga tey ñun politiciens yi ñu daan gis, buñ musaan a jàkkaarloo ak seen ay nit ñoo xamee ne dañuy yaakaar ñu wateel leen, duñu waxanteeg ñoom dëgg, dañuy jaayanteeg ñoom. Mais Ousmane Sonko bi mu jàkkaarloo ak Sénégalais yi nekk Maroc, lu mu xat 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 xat, wax na leen fa dëgg yoo xamee ni ñoom ñépp xam nañu dëgg la ci seen taxawaay ak ab Sénégalais fu mu mën a nekk ci àdduna bi ni mu.
Alors yéen lañu gis léegi ci salle bi premier ministre nekkoon, seen image mu ngi Sénégal, ñuy wax naan ñi nga xam ne ñooy 12e gaynde dañ leen jàppoon, bàyyi nañ leen, te yéen la ñu wane seen photo. Est-ce que mën nga apporter ay éclaircissement?
Waaw, ñun dañoo ñëw, dañoo nekk, dañ ñëw si Coupe d'Afrique bi, 12e gaynde les mains propres. Dañ ñëw si Coupe d'Afrique bi. Bi Coupe d'Afrique bi jeexee, suñu délégation yëpp jàppuñ ci kenn, ñëpp ñibbi nañ. 12e gaynde Sénégal d'abord lañ jàpp seen ay membres ak lébu gi. Mais ñun daf ñu fekk Casablanca, Ousmane Sonko di leader panafricain, leader mondial, ñëw fii di ñu nekk ay patriotes, mu ñëw di dajeeg Sénégalais à Casa, ñu sol suñu ay vert jaune rouge nii, daal di ñëw fekkee bés bi. Mais ñun kenn jàppuñu, amuñu benn problème, dañoo ñëw en tant que ñëw Sénégalais patriote, ñëw di daje ak Ousmane Sonko, le premier ministre du Sénégal.
D'accord.
Loolu kese la.
Merci Waaw.
Waaw Ngoné, foofu li ma ci mën a wax. Site internet yu bëri nañu def très attention.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo.
Parce que tey jii bu fekkente ne.
Bàyyi leen di joxe information te amu leen lu leen ci leer. Induire ngeen nit ñu bari en erreur ci li ngeen wax, ba ci man mi induire ngeen ma en erreur, parce que fekk ngeen ma ci sama live, ngeen waxloo ma ne ma les supporters bàyyi leen, or que nekk carrément demewut noonu. Bàyyi leen di induire nit ñi en erreur. Bu ñu leen envoyé tey information, dem leen vérifier ko ba pare balaa ngeen ko waxloo nit ñi. Def loo ngeen ma erreur, defoon naa ci vidéo, supprimé naa ko, te xam naa ne dina am ñenn ñoo xam dinañ ko enregistré, mais yéen a moom yóbbee loolu. Kon nag s'il vous plaît, bu ngeen amee ay information, balaa ngeen ko jox nit ñi, dimbal leen nit ñi ngeen dem ngeen xool ko pare, wala ñun tamit ngeen dimbale ñu pour ñu dem.
Bal ba takka na, supporter Sénégal yi jàppal fale sa Maroc sont libres actuellement.
Mais xibaar boobu wéragul de, déedéet. Gis nañ depuis boobu léegi xibaar yi ñuy circuler ci réseaux sociaux di wax ni supporters sénégalais yi ñu jàppoon fële sa Maroc actuellement libre nañu. Mais xibaar yooyu wérul de, déedéet. Te for yi ñu wasaare di wax ni ñii ñooy waa 12e gaynde, ñooñu duñu waa 12e gaynde. Ñooñu dañoo doon ay sénégalais dëkk fële sa Casa, nekk fële sa Maroc. Le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique ñëw fële sa Maroc, ñu doon ab patriote déplacé pour ñëw gis premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Mais pour rendre hommage waa 12e gaynde ak supporters sénégalais yi ñu jàpp, loolu moo tax ñu solo comme ñoom ni ñuy solo, ñu sol seen blouson vert jaune rouge, drapeau Sénégal. Gars yi nag depuis boobu léegi ñu ngi wasaare seen i photo di wax ni ñoom la ñu jàppoon fale sa Maroc, mais libre nañ. Mais loolu amul de, xibaar yi wéragul, déedéet. Ñoom seen bopp sax génn nañu xamal nit ñi ñoom bokkuñu ak ñu ñuy jàppoon fale sa Maroc, dañoo ñëwoon pour gis premier ministre président Ousmane Sonko yaakaaru Afrique. Mais supporter Sénégal yi ñu jàpp fale sa Maroc, suñu sukkandikoo si Abdoul Aziz Sall, moo xamal ni supporter
Sonko, l'espoir de la jeunesse africaine, le futur président de tous les Africains, l'homme qui a sauvé le politique d'Afrique. Maanaam politique bi Ousmane Sonko moo ko sauvé, rawatina Sénégal. Gis nga réew mi, askan wi àggoon nañ ci découragé, bàyyi réew mi ak paa yu màggat yi ndax fen yu metti yi politiciens yi nekkee woon ak ñun. Sonko ñëw xamal nañu politique moom jaamu Yàlla la, ndax xeexal sa dëkk si jaamu Yàlla la bokk. Ba tax ndaw ñu amaat tey courage, amaat confiance ak yaakaar ci réew mi ni réew mi dina soppeeku. Kon patriotisme boobu Sonko moo ko fi indi. Kon gars yi, may leen ma Sonko ay kër yu bari. Man nag xam nga kan moo ma jaaxal? Ki bañ Sonko. Ki ko bañ rek moo ma jaaxal, ndax ki ko bañ moom mooy ki bëgg li Yàlla dogalul. Kooku rek ay bañ Sonko ak ki bañ li Yàlla dogal.
Sénégal yi nekk fële sa Maroc actuellement ils sont libres, libre nañu, gars yi bàyyi nañ leen. Mais nag xibaar boobu nekkul xibaar bu wér, mais ak lu mën di demee, bu amee tamit du ñu bett. Ndax lan? Parce que le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, médiateur mag bi moo fa dem, te xam na ne moom bu fa demee, bu defee ay négociation ci kattanal ak mbaaxam, ñooñu mun nañ leen libérer ci jàmm ak salaam, ñibbi si réew mi, parce que waxuñu defuñu lu tax ñu nekk foofu noonu. Te tamit ak ndogal bu FIFA jël, waxuma la waa CAF jël, ak ndogal bu FIFA jël, à tout moment mun na gën a yombal mbir mi ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Partagé.
Mu war a doxee parce que ambassadeur la benn sénégalais fu mu ne ci àdduna bi, jàppal ni moo fa teewal 18 millions de sénégalais yépp. Moo tax lim leen di soññ mooy ñu am taxawaay yu rafet, parce que wax na leen ni leen dafay dégg yenn saa ay cas yoo xamee ni sàcc la, c'est-à-dire que ñuy tudd sénégalais ci sàcc, te loolu rafetut ci deru Sénégal, parce que ñépp xam nañu li ñu xamal ab sénégalais mooy jom, fulla, fayda. Te loolu moom kenn du ko wax waa Maroc, parce que ñépp xam nañ ñoom moom ñoo gën a xam ne sénégalais moom jom, fulla, fayda la am, ndax bu yàggul woon nañ leen ko. En tout cas muy discours bu am solo boo xamee ne man jàpp naa ni politiciens yépp dañoo war a roy ci Ousmane Sonko, ci bu ñu demee ba dajale mbooloo war a jàkkaarloog ñoom, ñu leen di wax lu leen di jariñ te bañ leen a wax lu leen di jariñoo. Loolu di lu am solo. Ndaje mi nag Macky Sall fekke wu ko, ndax moom daa teel a rocceeku. Bi mu déggee ne premier ministre ñëw na rek, day ñëw Maroc rek, ci la génn Maroc abal ko.
Yo, salaam les patriotes. Président Sonko non, dañ ko gën a fonk. Ginnaaw Yàlla, askan bi rek la am. Jaratul sax ngay waat diñ jéem a convaincre président Sonko naan dañ mës a trahir, xam nañ ko. Confiance 1000% la ñu am si yow, 1000%. Tardé ma tardé rencontre bi rek moom métti. Heure bu ma wàcc du ma am temps naan damay dem ba foofu. Ni ma tëddee noonu rek laa départ nelaw. Maa ngi koy doog a seetaan nii, maa ngi doog a seetaan rencontre bi. Mais coolul 2 jours yi man ak président Sonko ñoo bokk pays bi ñu nekk, loolu rek mbégte la, donte 2 jours la, mais nice, ñoo bokk pays bu ñu nekk, même pays, Maroc. Wax na lu am solo nag.
Vérifier ko ba pare, parce que des fois aussi tamit day ñëw nii rek ñu wax ko nii, gars yi foog ne am na, fekk amul. Maa ngi jégalu ñëpp.
Xeex bi ñu doon xeex système bi jeexagul, donte waroon na jeex, nee na waroon na jeex. Diomaye bi mu ñëwee takk ay actes yu fort la waroon teg. Révolution woon nañu def, defuñu élection bu simple, déposer candidature jàll, déedéet. Mais moom Ni mu comporté bu mu jëlee nguur gi ba léegi, demee na koo xam ne dafa jóg rek campagne, ñu jox ko réew mi et cetera, jeex na. Révolution boo ko defee, da ngay teg ay actes yu fort. Mooy njëkk yi révolution mooy da nga ne lii fi nekk baaxul, ngeen gën a reyante, am ñu dee. Léegi nga ñëw di continuer même texte yi doon diriger ñooñu. Constitution bi baaxul, xam nañ ni am na lu bari luñ fa war a changer, xam nañ ko. Mooy njëkk yi nañ ko waroon changer, te constitution bu bees. Révolution nañu woote, lii nekkul élection simple la woon, déedéet. Mais nga reyante, ay nit dee, nga ñëw continuer d'utiliser même texte, même mbir yi doon doxal yeneen système bi. Échec total depuis commencement bi. Acte yu ñëkk posé moo baaxul. Révolution boo ko defee, da ngay teg acte yu fort, ñu xam ne révolution nga def. Président Sonko waratul nekk di sonn naan day xeex système. Président Diomaye moo waroon doggali système bi. Président Sonko daf ko xeex 10 ans, nekk ci kanam, dóor ko ba mu sukk. Président Diomaye dafa waroon ñëw rek doggali bu jeex. Mais instant yi mi ngi koy mayaat doole, mi ngi jugaat di am confiance. Mais dafay amee confiance de système bi, par A ou par B di nga fi jóge. Par A ou par B, day yéex rek, mais di nga fi jóge. Système bi di nga fi jóge de, incha Allah. Après CAN bi, amoon na yenn Sénégal yu commencé woon nelaw, ndax image yi ñu gis président Sonko, président Diomaye di jubilé, foog nañ ni lépp nice quoi. Xëy na seen xel bi ngi ñëwaat ci ay stratégie wala ay xëy na dinañ juboo, affaire yooyu noonu. Diomaye mi ngi si yoonam ba léegi. Dégg ngeen ñu ne jox na ay billets, xawma coalition Diomaye. Am na ñoo xam ne nag au lieu ñu wax Diomaye, mais Mimi nañu attaqué. Chaque jour mu wax ko, ku amul fit dem ba toog ci plateau di wax te mënoo tudd Diomaye, noppil, noppil. Mimi nekkul moo jël billet Macky yi jox ko coalition bi, Diomaye la. Bu ñu waxee ñu naan Mimi saa yu amee mbégte mu génn teg leen. Kan moo teg? Diomaye moo joxe billet wala Mimi moo dem ba si moo wañ loxo Diomaye jël billet yi joxe ko? Su ma gisee ñuy attaqué Mimi sax, man daf may jaaxal. Mimi deful dara, dañ ko yónni. Ngeen bàyyi ki ko yónni di attaqué Mimi. Ñenn ñi, ku amul courage di wax dëgg bi, na nga noppi, moo gën. Kii dut baaraam na nga tut baaraam. Diomaye, lépp Diomaye la, lépp.